بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi ci xewalam ak mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañ ko ñu ciy jàngal nag téere gu am solo, muy kitaabu tawxid, muy téere kennal Yàlla, wéetal Yàlla, te jaamu guñ koy jaamu moom Borom bi subhaana. Téere wu nekk mu nekk téere boo xamante ni nag ki ko bind di kanfore lislaam boobee Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko Yàlla yërëm. Mbokk jullit ñi, Yàlla nag yombaloon nañu ba ñu jël aslaf ci téere wile, ba yeggoon nag ci buntu woowee borom téere bi ubbi dëppee ko baabu ma jaa fi ruqa wa tamaim. Mu di buntu woo xamante ni da ko ubbi nag ngir jàngale ca, xamale ca la rot ci àtte ci mocc yi, waaye ngir xamale ca la rot ci àtte ci téere yi ñuy takk wala di ko wékk wala di ko teg wala yu ni mel. Jëloon nañ ci aslëf ba tolloon nag ci xadiis Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mooy xadiis bi muy wax ni dégg na yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waxoon ne ca dëgg-dëgg lii di mocc yi ak i téere yi ak li ñu tuddee tiwala dina ñëw ci kanam, loole yépp bokkaale la. Taxawoon nañu ci baat bi jiitu mooy ruqa, mooy lii di mocc. Waxoon nañ la xaaj yi nga xamante ni xaajoo na ko, la ca dagan, la ca araam, la ca nekk bokkaale. Mbébétoon nañu sax gën a yaatal ba wax ci yenn yi nga xamante ni xew na ci jamono ji ak yenn tomb yi dellu ci mocc googee, lu mel ni li ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo wala di dimbalikoo jinne yi, am lu ñu tuddee captage, ñiy def ruqiya di ko def ak yeneen ak yeneen. Waaye ngir bañ wax ji yaatu, loolee nañ ko bàyyi ba jëmmi jamono ñu utal ko bu sobee Borom bi waxtaan goo xamante ni dañ koy jegleel nag mocc yi ak li ca xew ci ay jëf ak ay wax yoo xamante ni léeg-léeg dafay wuteeg Alquran ak sunna, léeg-léeg dafay wuteeg doxalinu magub lislaam yi. Waaye ñu jàll rek ci ñaareelu baat bi, mooy wattamaim, mooy ni ak lii di téere yi. Mbokku jullit wi de, lii di tamaim muy téere yi romboon na ñu waxoon la ni loolee dafa ëmb mboolem seen li nga xamante ni nit mu ngi koy takk wala di ko wékk wala di ko teg, yooyu yëpp dafay dugg ci tamaim, mooy téere yi. Waxoon nañ la it ne ci ceddo ga nit ñi dañoo jàppoon ni yooyu mbir ñuy takk yooyu dafay mooy motal seeni mbir. Mbokk jullit wi de, fii nag ñu war a xam mbir moom solo, ndaxte nag ñun dëkk lañu woo xamante ni bokk nañu ci dëkk yi ëpp wala boog yu bare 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 ñoo xamante ni ci seeni askan dañuy takki téere wala di ko teg wala di ko wékk wala yu ni mel. Te loole nag jëf la, léeg-léeg mu lalu ci ay pas-pas, te jëf yi, pas-pas yi, wax yeeg yépp dañ ko war a delloo nag ci Alquran ak sunna. Xool la ca Alquran wax, ñu jàpp loole. Xool la ca sunna wax, ñu jàpp loole. Kon boog bu ñuy wax ci tomb bu ni mel, man ak yow di doomu dëkk wi le di Sénégal, war nañ ko may nopp ba xool la ca ñëw rot, ñu tee ci nag diine woo ko Yàlla subhanahu wa taala. Téere yooyu, mbokk jullit wi le, imma mu nekk téere woo xamante ni laalewul ak Alquran, laalewul ak ñaan yi yonant bi doon ñaan. Moo ni imma mu nekk téere wi waa ji di takk, wala waa ji di wekk, wala ba muy teg ca barab. Imma mu nekk téere woo xamante ni du Alquran, du ñaanub yonant bi, comme yi nga xamante ni, comme koo xamante ni téere bi mooy lan? Mooy béjjén, béjjénu nag, béjjénu bëy, béjjénu xar ak yu ni mel. Wala koo xamante ni téere wi le lan la? Ay wëñ, wala ay pont la, wala jaaro la, wala ay dàll la, wala ay per la, wala pettaaw la, wala yu ni mel. Yu ni mel nag, téere yu ni mel nga aw wala nga ñàkk aw sax ba aw béjjën takk ko. Naam, moo xam sa loxo nga ko takk, moo xam sa ndigg nga ko takk, moo xam ci tànk wi nga ko takk, wala jëli béjjën aw ko takk ko ci buntu néeg wi, wala ci buntu kër gi, wala ci buntu magasin bi, wala ci buntu, naam, boutique bi, wala yu ni mel, wala jëli pont, wala yu ni mel, wala takk jaaro goo xamante ni jaaro boobu gàllaaj la, wala jëli dàll la, naam, takk ko ca oto wi, wala takk ko ca nangam ak sangam. Yooyu façon téere, borom xam-xamu islam ñépp dañoo dëppoo ni bii le façon téere bokkaale la. Dañoo gëm ni bii le façon téere bokkaale, amul benn ci borom xam-xamu lislaam yi ku ko daganal. Loole aw dëppoo la, ñoom ñépp a dëppoo ni loole bokkaale la. Aha, bokkaale la. Léeg-léeg mën na nekk bokkaale gu mag, léeg-léeg mën na nekk bokkaale gu ndaw. Kañ lay nekk bokkaale gu mag? Bu nekkee ni ki di def loolee, pont yooyu mu jël def ko muy gàllaaj, lam googee mu jël def ko muy gàllaaj, jaaro googee mu jël def ko muy gàllaaj, dàll yooyu mu jël def ko muy gàllaaj, yére googee mu sol def ko muy gàllaaj, naam, ngemb googee mu ngemb def ko muy gàllaaj, ndomb yooyu mu teg muy nekk ndomb goo xam ne ñu ko ëwee, naam, ay nangam ak sangam, ay pontaki, ay lu ne, ay peraki yu ni mel, mu def ko gàllaaj. Bu jàppee ni jëmmi gàllaaj googee, jëmmi gàllaaj googee, gàllaaj googee moo koy njariñ, moo koy fanqal lor sans Yàlla, bu boobaa tabbi na ci bokkaale gu mag gi nga xamante ni atte mooy ku ca tabbi summeeku nga ci lislaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag bu jàppee ni déedéet, mbir moomee Yàlla moo ci def barke, Yàlla moo ci def nangam ak sangam, mu mën la aar, bu boobee tabbi na ci bokkaale gu ndaw gi nga xamante ni moo gën a garaaw, gën a bon dem jolli sàngara wala tëdd ak jigéen goo xamante ni daganu la. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bii lay façon te bëri na nag ci dëkk bi. Waaw, boo demee ci marché yi da ngay fekk nit ñi teg di jaay ay der, deru segg, deru golo, deru nangam ak sangam. Nit ñi koy aw jàpp ni deru nangam de dafay indi wërsëg, deru nangam de dafay fànq nangam ak sangam. Naam, def ko muy ay gàllaaj. Wala xorom boo koy wis sa buntu kër, xorom moom du noonu kenn, loolu la lay dàq. Yooyu yëpp, wala dàll yi ñu teg ci oto yi, wala yu ni mel, yooyu façon nga yooyu yëpp bokkaale la, te amul benn ci borom xam-xamu lislaam yi ci jamono yonant bi ba jonn Yàlla tey jii kenn ku ko daganal ci borom xam-xamu lislaam. Loolee dafa xaram. Kon bokk man ak yow di doomu Sénégal gis loolee, amaana kenn ci ñun tabbi na ci, amaana gis nañ ko ci tabbi ci suñu mbokk, nañu ci génn bu mu set wicc, ndax bokkaale la. Nañ ci génn. Bu ñu amee koo xamante ni xam ne ko, mu nekk njegeñaale wala dëkkandoo wala am di jàmm wala kenn mu tabbi ci loolee, aha, balligh ahal islam, ballighi uxtal islam kalaam Allahi wa rasuli.
Jottali nit ñi waxub Yàlla ak yonantaam, ne leen loolee dafa xaraam, naam, ne leen loolee shirk la, loolee bokkaale la, naam. Bu nekkee ni ñun xeet gu bëggante lañu suñu biir, naam. Te nag rabbuna jalla waala, suñu borom dafa woon: wa taawanu ala albirri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci lan? Ci njëkk ak lu baax. Waaw, te amul lenn lu gën a nekk njëkk, amul lenn lu gën a nekk lu baax mooy nga wax sa mbokku jullit woo xamante ni teggi na yoonu Islaam, dugg na ci loo xamante ni mën na ko alak àdduna ak alaxira, nga jéem koo dippi ba mu delluwaat ci yoonu Islaam. Lii moo ma war, lii moo la war, mooy li ñu xam ci diine ñu jottali ko xeet wi le, mbokku jullit bi, ci anam gi mu gën a rafetee, waaye nag ñu def ko, mbokku jullit ñi. Bii comme niñ la ko waxee, amul sikki sàkkani bokkaale la. Beneen xaaj bi nag mooy téere woo xamante ni gàllaaj goo xamante ni nag alquran lañ ko bindee, jël benn saar ci alquran bind, wala ay aaya ci alquran bind, wala laayab ci alquran bind, aw ko takk ko, wala daal takk ko, wala loo xamante ni ñaan ci ñaanu yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi la ñu dem jël bind ko takk ko. Ndax loolee dagan na wala daganul? Balaa ñuy tontu ci loolee, mbokk jullit wi, dañ lay junjal ni do jullit wi, jullit bi nga xamante ni li ko yitteel mooy jaamu Yàlla comme ni yonant bi doon jaamu Yàlla. Jullit bi nga xamante li ko yitteel xam dëgg daaji ci téye. Jullit bi nga xamante ni li ko yitteel nekkul ni jéem a layal li muy def wala lu mu fekk nit ñi di def, kooke moom aha lu ko war mooy bu déggee ay wax mu delloo wax ja ca aha ndes lay yi nga xamante ni du ñu juum mukk, muy alquran ak sunna. Wax ja ca mucc ayib mu jël ko. Beneen wax ji mooy bu nekkee ni bakkanam bëgg na ko, yàgg na ci, ay maamam yàgg nañ ci, mu bay ko. Ndax nag Yàlla mi ñu bind jaamuloo wuñu dara lu dul boppam moom, toppaloo wuñu suñuy bakken, toppaloo wuñu suñuy maam, toppaloo wuñu diw ak diw. Alquran la ñu toppaloo ak ki mu yónni ci ñun, muy Muhammad ibn Abdillahi al Qurashi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy yonante Yàlla wi. Loolee bu nekkee mu bëstal mu des ak ñun nag, ñu dem ak moom ca lépp tomb bu ñuy taxaw ci diine l'islam, ñu taxaw ca loolee. Mooy ni daal man li ma yitteel mooy li wér ci alquran ak sunna. Leneen lu wuteeg loole, foo ma mënta jugee, fonk naa fi mu jugee, fonkuma fu ma jugee, aha, leneen lu wuteeg loole dama koy bàyyi. Ndax nag Yàlla moom li mu ñu jaamuloo mooy lan? Mooy boppam la ñu jaamuloo, naam, moom borom bi subhanahu wa taala. Ca loolee nag téere yi nga xamante ni alquran lañ ko bindee, alquran rek dara raxu ci, wala yenn ci ñaanu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, aw werante dox na ci borom xam-xam yi ndax dagan na wala daganul. Mbokk jullit wi, werante borom xam-xam yi nekkul lay pour nga jël lu la neex. Werante borom xam-xam yi nekkul lay pour nga jël lu la neex. Waaye nag bu ñu werante ñoom, nañ ko delloo ci ndes lay yi ñuy wan lan mooy wér, lan moo mucc ayib ci wax joojo, wala boog ci werante googee ñu jël loole. Kon boog téere yi nga xamante ni alquran lañ ko bindee wala ay ñaanu yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, aw na am na aw werante ci daganam ak ñàkk daganam. Am ñenn ci borom xam-xam yi ñu gis ne loolee dara nekku ci, loole dagan na. Li tax ñu ne dagan na, nañu déglu bu baax li tax ñooñoo ne dagan na. Mbokku jullit ñi, jullit buy wax ci masala du wax lu neex nit ñi, dafay wax li am. Gis nga Ahmed ibn Taymiya dafay wax ci benn ci téeréem ñu tuddee ko Tafsiru Ayatin Ashkalat, mu wax ci yenn ci borom xam-xamu tafsir yi ku mel ni Ibn Jawzi, mu ne dañuy ñëw ci laaya, fekk ci laaya jooju kenn ci saxaaba yi magub lislaam wax na ci wax joo xamante ni dafay, boo koy xool ci li feeñ, dafay nëbbo nuroog waxu kuréel yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci bidaa. Bu ñu ñëwee ci laaya jooju, wax jooju duñ ko tuxal ndax ragal ñooñu ci bi nekk ci bidaa mooy ci. Mu ne ñooñu ma ataw al ilma xaqahu, ñooñu joxooñu xam-xam dëgg-dëggi dayoom. Booy wax, waxal lépp li nga xamante ni am na, ginnaaw gi na nga leeral li ca wér. Ndax nag wax li ka lu moo xam ki ko wax fu mu mënti toll ci xam-xam, ci mbaax, bu wérul moom Yàlla dina samp ay lay yoo xamante ni dina wan ne wérul. Waaw, dina wan ne wérul. Te nag warul benn yoon ñuy nax nit ñi ci xam-xam. Nañu wax li am, wéral nag li wér. Waaw, ala kulli haal, am na ñenn mbooloo ci borom xam-xam yi ñi gëm ni ñi jiitoog ñi jamonoonteel, ñi jamonoonteel gëm ni téere woo xamante ni wa gallaj goo xamante ni alquran rek lañ ci bind wala ñaanub yonent bi rek lañ ci bind, loolu dara nekku ci, dagan na. Waaw, li tax ñu ne dagan na, ñu ne li tax ñu ne dagan na mooy li ñu askanale kenn ci saxaaba yi di Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Dañuy nettali jëlee ci Muhammad ibn Ishaq, mooy borom siira bi, mu jëlee ci Amr ibn Shuayb, mu jëlee ci baayam, jëlee ci maamam. Mu ne yonent bi, maamam boobee muy Abdullah ibn Amr ibn As, naam, ala qawli, mu ne yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa wax: ida fazia ahadukum fi nawm, kenn bu tiitee ci nelaw, ngay nelaw rek jékki-jékki tiit, falyaqul, na wax: audu bi kalimatillahi attammat, maa ngi sakku muslu ci baatu Yàlla yu mati, kaddu Yàlla yu mati, min gadabihi, di muslu nag ci lan? Ci merub Yàlla, wa iqaabihi, ci mbugalam, wa charri ibaadihi, ak ay lor yi nga xamante ni mën na bàyyeekoo ci jaamami, wa min hamazati shayatin, ak jax-jaxal yi nga xamante ni seytaane dina ko def ci nit, waan yaxduruun. Maa ngi muslu tamit ci lan? Ci di sàkku muslu ci lan? Ci kaddu Yàlla yi, musal ma ci seytaane ànd ak man. Naam, mu ne fa innaha lan tadurrahu, bu waxee yooyo baat, loolee ko tiital ba mu tëb ci nelaw gi, loolee du ko lor benn yoon. Ba mu nettalee xadis boobee nag, ñu ne fa kaana Abdullahi ibn Amr, ñu nag Abdullahi ibn Amr moom dafa nekkoon yulaqinuha man balaga min waladihi, képp koo xamante ni ci doomam mi mot na ba ràññee xadis bii, ñaan wii ñu jëlee ci yonant bi, moom da ko doon sa ba mu mokkal ko, mën ko ñaanal boppam. Wa man lam yablug, waaye ñi nga xamante ni nag ay xale lañu, motaguñu, naam, motaguñu, ràññetlewuñu. Wa man lam yablug minhum katabaha fi sakkin thumma allaqaha fi unuqihi. Kooku da ko doon bindal, da ko doon bindal, ginnaaw gi nag mu takkal ko ci baat bi. Ñu ne lii lay la bu jóge ci kenn ci sahaaba yi, mu doon bind ñaanu yonante wii, di ko bind, di ko takk ci loosu doomam yi wala baatu doomam yi. Kon bokk bu ñu bindee alquran takk ko dagan na ndax jëf ji. Bu ñu bindee ñaanu yonante bi sallallahu alayhi wasallam takk ko dagan na ndax lii. Loolee la ñu wax. Waaye bokk jullit bi, lii ñu nettali jëlee ci Abdullahi ibn Amr, lii wérul. Bu ñu delloo rek ci xam-xam biy gëstu nettali yi ñuy nettali jëlee ci yonant bi, wala nettali yi ñuy nettali jëlee ci sahaaba yi, wala ñi leen gën a suufee, xam-xam googee ñu tuddee ilmu naqd al hadith, mooy nu ñuy càmbaree hadith ba xam la ca wér. Bu ñu ko tegee ci balance googee, lii nii ñu nettali jëlee ci Abdullahi ibn Amr wérul, càllale bi wérul, ndax daa am kenn ku ca nekk ci càllale googee tudd Muhammad ibn Ishaq ibn Yasaar. Naam, muy ibn Ishaq, kookee mudallis la. Lan mooy mudallis? Mooy ni dina nettali jëlee ci nettali ci kenn ci sëriñam yi loo xamante ni déggu ko ca moom, am na keneen kum ko dégg, waaye keneen kookee du ko wax, du ne jëlee naa ci diw, jëlee ci sama sëriñ. Waaw, ku ni mel nag, tant que waxul ni dégg naa ci sëriñ bi ba ñu xam ni dégg na ko, kooke du ñu jël li muy nettali. Te fii nag dafa ne jëlee nañu, waxul ni dégg na, jëlee nañu ci Amr ibn Shuayb, waxul ni dégg naa ci Amr ibn Shuayb. Loolee moo lompañ loo wax ji. Te comme nga nettali bi lompañ na, Loolee du mën a nekk lay goo xamante ni dañ ciy mën a sukkasniku, aha, dañ ciy mën a sukkasniku pour wax ni mbir mi dagan na. Kon boog lay gi jiitu gu ñu layoo, lay googee des na wér. Muy benn. Ñoom ñooñoo ne wér na, dagan na nga bind Alquran wala bind lenn ci ñaanub yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, daal di koy takk. Naam, daal di koy takk, loolee dagan na. Ñu uti beneen lay, ñu ne borom bi dafay wax ci Alquran: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa wa rahmatun lil muminin. Ñun borom bi ñoo wàcce Alquran, muy lépp ci Alquran loo xamante ni day nekk ab paj, day faj, nekk yërmande ñeel jullit ñi. Ñu ne kon fii borom bi dafa ne Alquran dafay faj, kon loolee loo ciy dégg, kon boog comme ni nga ko mënee jàngee mu faj la, mun nga ko takk mu faj la. Waaye wax joojo it, mbokku jullit bi, des koy seetaat. Li tax des koy seetaat, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, naam, faje woon na Alquran, naam, moccoo nañ ko Alquran, moom ci boppam mocc na nit ñi ci Alquran, digal na nit ñi ñu mocc ci Alquran. Loolee yëpp am na. Jibril ñëw na jàngal ko sorat qul a'udhu bi rabbil falaq, jàngal ko sorat qul a'udhu bi rabbin nas ba mu wér, mooy bañ ko jabaree. Yonent bi doon na jàng Alquran di faj nit ñi ci feebar yi leen dal, di leen mocc. Digal na, doon na digal nit ñi ñuy def lu ni mel. Yonent bi doon na def ay ñaan yu muy ñaan di ci musal boppam, waaye di ci musal njabootam. Lenn romboon na ci lu weesu, waaye benn yoon, benn yoon toxaluñu ca moom ni jël na Alquran googee mu doon fajoo ci jàng ko ci boppam wala ci ñi muy faj, mu aw ko wala mu bindloo ko, takk ko moom, wala mu takkal ko kenn, wala mu digal kenn mu takk ko. Kon boog loolee du ku mag, du mag digalul mag na bind Alquran sotti ko fenn, bind ko, takk ko, déedéet. Du xale yi buñ ko indil wala bu mu xam ni feebar na, mu ne bindal leen ko Alquran. Xoolal ba mu duggee ci Umu Salama, gis xale wu jigéen boobee nekk foofu, mu ne inna biha nadara, kii de bët moo ko jàpp. Aha, lan la? Istarqu laha, neen ko mocc. Waxul benn yoon bindal leen ko lenn ci Alquran, aw ko, takk ko, takkal ko, abadan. Kon donc diggin boobee ci laaya ji des koy seetaat, mbokk jullit bi, des koy seetaat. Kon boog boobee it romb na wala boog tegu na fële. Aha, ñu ne it dagan na ñu bind Alquran daal di koy takk. Naam, nee na it dagan na ñu bind ñaan yi ñëw ci yonent bi, rot jóge ci yonent bi, daal di koy takk. Li tax ñu ne ndaxte nettali nañu jëlee ci Aïcha, jëlee ko ci Aïcha, aha, mu nettali ko jëlee ko ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy wax: laysat tamimatu ma tuulliqa bihi baada albala, innama tamima ma tuulliqa bihi qabla albala. Ñu ne Aïcha nee na marfuan, mu jëlee ko ci yonent bi ne déedéet, buñ ne téere bu ñuy tere bi, gàllaaj gi ñuy tere nekkul gàllaaj goo xamante ni da nga ko takk gannaaw gi la balaa gi dalee. Mooy bu balaa bi dalee la nga feebar, nga rëkk, nga am balaa daal bu la dal, ginnaaw gi nga jël Alquran daal di koy takk, loolee du dara. Mais kay li ñuy bañ mooy nga takk ko laataa balaa bi di ñëw. Mais bu fekkee ni balaa bi ñëw na ba pare ba nga dal ca, nga takk ko, loolee du dara. Waaw, loolee du dara. Kon boog wax ji li muy tekki mooy ni téere yi daal, gàllaaj bi, bu nekkee nag Alquran la wala ñu bindee ko ñaanu yonent bi, kañ lañ koy bañ? Mooy laata dara di la dal nga takk ko. Waaye bu la dara dalee ba pare nga takk ko, loolee dara nekku ci. Loolee day nekk rek kon mocc, kon koo xamante ni dañ koy mocc, ñu ne loolee. Waaye wax ji ñu toxal fii des koy seetaan ci ay anam yu bare sax, waaye nañ ci tënk yenn anam. Anam ga ca jiitu mooy bu ñu xoolee ca xam-xam gu ñu tuddee xam-xamu xadiis, xam-xam gi ñuy jàngal li ñuy toxal jëlee ko ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, li ñuy toxal jëlee ko ci saxaaba yi, ndax wér na wala wérul. Ndax nag nekkul lépp lu ñu toxal rek wér na. Te nag Yàlla dafa def Ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamam, ñoom xam-xam goo xamante ni benn xeet gu leen jiitu, benn xeet ba yowmal qiyaamati di taxaw amul boobee xam-xam, muy xam-xamu xadiis, muy xam-xam goo xamante ni hatta yenn ci yéeféer yi yiy gëstu ci alquran ak li sunna gëm nañu, wax nañu, bind nañu seeni téere, taalif nañu ne mooy xam-xam gu gën a sew ci xam-xam yi, mooy xam-xam gu gën a dëgër ci xam-xamu doomu aadama yi. Waaw, mooy xam-xam gi gën a dëgër ci xam-xamu doomu aadama yi. Waaw, loolee nag aha yéeféer yu bon yi ñoo ko seede asamalaak nag kan fore l'islam yi. Xam-xam boobee buñ ci delloo nag pour natt bile wax ndax wér na wala wérul ci xam-xamu hadis boobee, dañuy fekk nettali giñ ko nettali ne Aïcha wax na ko jëlee ko ci yonent bi, loolu wérul. Loolu wérul. Di nga ma ne li tax ngeen ne wérul nag, li tax wérul ndax càllale bi dafa am kenn kuñ tudde Suleymaan ibn Abi Karima, mu jëlee ko ci Hisham ibn Urwa. Naam, mu jëlee ko ci Hisham ibn Urwa. Hisham boobee jëlee ko ci baayam boobee di Urwa ibn Zubair, mu jëlee ko ci Aïcha, mu yëkkati ko ci yonant bi. Loolee boo ko seetantale am na ku nekk ci càllale bi ku ñu tuddee Suleymaan ibn Abi Karima, kooke dañ koy jam, saduqun yuxti. Waaw, kooke dafay juum lu bare bare. Ñenn ci borom xam-xamu hadith yi aha nee nañu kooku yarwin manakir, tey ay mbir yu doy waar lay toxal di ko. Kon lu ni men, ku ni men bu nekkee ci càllale wax joojo du mënta wér, dañ koy jam. Naam, ñëw na nag ci beneen yoon boo xamante ni nekkul wax gu ñuy askanele yonant bi, waaye wax la gu ñuy askanele Aïcha, ñu ne moom moo wax ni gàllaaj gi ñuy tere te wala boog téere gi ñuy tere mooy téere boo xamante ni aha dañ ko takk, dañ ko bi mu alquran la ñuy wax nag ak hadith yonant bi, buñ ko takkee bind ko def ko gàllaaj. Bu ñuy tere daal mooy boo xamante ni takk nga ko laata aha lor gi di la dal, balaa bi di la dal. Waaye bu nekkee ni ginnaaw balaa bi dara nekku ci, wax jooju toxal nañ ko askanale ko Aïcha. Waaw, mu nekk hadith Bukayr ibn Abdullah al Ashaj an al Qasim ibn Muhammad an Aïcha, jëlee ko ci Bukayr ibn Abdullah al Ashaj, waaw, bokk ci taabiin ñu nekk xale, jëlee ko ci al Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, mu jëlee ko ci Aïcha. Loolee des koy seetaan. Seet bu jiitu bi mooy ndax weer na ni Bukayr ibn Abdillahi dégg na, jëlee na, jàngee na ci Alqasim ibn Muhammad. Loolee des koy seetaan. Waaye buñ ne no weer na, comme ni nga xamante ni yenn ci kanfore l'islam yi nee nañu wax jooju weer na ni Aïcha moo ko wax. Naam, moo ko wax. Waaw, weer na ni Aïcha moo ko wax. Waaye nag wax jooju li muy wér wér yër ni Aïcha moo ko wax, des koy seetaan. Naam, ndaxte nag gisinu Aïcha, dégginu Aïcha bu nekkee ni wuteeg nag xadiisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bu boobaa kenn du ko jël. Waaw, ndaxte nag waxu sahaaba pour ñu mën ko jël, il faut rek ñaari charte yi daje ci. Ba ca jiitu mu bañ a wuteeg alquran ak sunna, ndax lu wuteeg alquran ak sunna fu mu mënti jógee dañ koy bàyyi. Waaw, te nag ñëw na yonent bi boyal comme ni muy ñëwee ci kalam téere yëpp mu wax ko, seppiwul benn téere, seppiwul benn téere bu ñuy takk ne bii bu nekkee alquran dagan na, bii bu nekkee ginnaaw gu la balaa bi dalee dagan na, bii bu nekkee nangam ak sangam, déedéet, da ko boyal moom. Waaw, kon bokk wax ju ñuy dégg beneen mu wuteeg loole, ki ko wax mën na nekk kan fóore bu mag ci lislaam, waaye nag bu boobaa moom dañuy dellu ci li yonent bi wax, bàyyi boobee wax. Muy benn, muy benn. Ñaareel wi, wax jooju Aïcha wax dafa wuteeg waxuñ mbooloo gu bare gu takk, dina ñëw seeni tur ci kalam bu sobee borom bi ci saxaaba yi. Te nag saxaaba bu wax sa wax jooju du mënta nekk lay, comme niñ la ko waxee woon, lu dul mu bañ a wuteeg alquran ak sunna, muy benn. Ñaareel bi mu bañ a wuteeg saxaaba yi, ndax bu wuteeg yeneen saxaaba bu boobaa dañuy dellu ci alquran ak sunna. Te fii bu ñu delloo ci alquran ak sunna, waxuñu ne téere yi na nekk alquran na bañ a nekk alquran, kenn waru ci takk dara, lépp a xaram. Looloo gën a wér, ndax looloo dëppoog jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon boog lii mooy layu Ñi ne dagan na, te gis nga la ca nekk. Waaw, di nga ma wax ni waaw, beneen wax bi nag mooy lan? Beneen wax bi mooy takk téere boo xamante ni Alquran lañ ci bind, yaxub Alquran, ay aaya wala saar wala ñaanub yonant bi lañ ca bind, loolee nga jël ko takk ko, gàllajoo ko, loolu daganul. Loolee daganul. Li tax daganul? Loolee daganul ndaxte mbooloo gu bari sax ci saxaaba yi dañoo wax loole. Mbooloo gu bari, bu ñu delloo ci téere benn bu ñu tuddee al musannaf wala ba Musannaf Ibn Abi Shayba, muy téere gu mag goo xamee da ciy taataan waxu magub lislaam yi, tàmbale ci saxaaba yi. Da ngay fekk ak mbooloo ñu nettali ci saxaaba yi, nettali jëlee ci ñoom ne dañuy téere yépp, moo xam Alquran la, moo xam du Alquran, ñoom gisuñu ni dagan na nit takk ko. Ibnu Mas'ud kenn la ca ñoom, Abdullah Ibnu Abbas kenn la ca ñoom, Hudayfa Ibnu al-Yaman kenn la ca ñoom, Uqba Ibnu Amir kenn la ca ñoom, Abdullah Ibnu Ukaym kenn la ca ñoom. Mu toxal tamit ca ndongo Ibnu Mas'ud yi ak ndongo ndongo yooyu, ñoom it dañoo gisoon ni loolee daganu. Li tax ñu ne boo bindee Alquran takk ko def daganul, boo bindee hadith yonant bi takk ko daganul, li tax ñooñu wax loolee ay mbir benn ngëbal, ndax wax ji yonant bi wax ne man taallaqa tamimatan faqad ashraka. Yonant bi mu ne salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu ne képp koo xamante ni takk na, buñ ne takk nag yamul ci takk, takk la wala wékk la wala teg, képp koo xamante ni takk na lii di gàllaaj, faqad ashraka, kookee bokkaale na. Bu ñu delloo ci tëgginu wax ji, bu ñu delloo ci tëgginu wax ji, yonent bi ni mu waxee salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dafa ne man taallaqa tamimatan, tamimatan boobee da ko boyal, da ko boyal, da ko boyal. Lii la arab di wax ni nakiratun fi siyaqi shart, da ko boyal. Te tëggin wii le loo ci dégg, boyal gii mu ko boyal, loo ci dégg mooy ni kon bokk loolee dañ ko boyal, nekkul loo xam dañ ko jagleel benn façon yi gàllaaj, benn façon gàllaaj walis beneen, déedéet. Waaw, bi déedéet, muy benn. Ñaareel bi mooy la yonent bi waxoon: inna ruqa wa tamaima wa tiwalata shirku. Li di mocc yi, li di gàllaaj yi, téere yi, li di tiwala dina ñëw ci kalam, mooy lan bu soobee borom bi, shirkun, loolee yëpp bokkaale la. Xoolal xadis bi, boo xoolee li di at tamaim, loolu la arab tuddee ismu jins, mooy tur la woo xamante ni dafa ëmb mbooleem seen lu ñu mën a tuddee gàllaaj. Waaw, kon boog amul lenn luñ ci seet. Ñaareelu mbir mi dafa ne inna ruqa, ni mocc yi bokkaale la. Xam nañu ci yeneen xadiis yi am na mocc yoo xamante ni seppi nañ ko ci atti wi, atte wi. Am na mocc yoo xamante ni dagan na, nekkul bokkaale. Mooy mocc yoo xamante ni araamul, amul shirk, amul bokkaale. Comme ni ndax li yonent bi wax: la ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan. Mooy ni mocc moom dara nekku ci, mooy ni lu dagan la, le fekk amul bokkaale. Kon loole da nga ciy dégg ni kon bu ne mocc yi bokkaale la, mu ngi ci namu mocc yi nga xamante ni dafa am ay xarfa fuufe, am ay bokkaale, yooyu lay wax. Kon bokk am na yenn façon mocc yoo xamante ni yonent bi seppi na ko. Waaw, est-ce que am na yenn façon téere yoo xamante ni yu ñuy takk, gàllaaj yu ñuy takk, yoo xamante ni yonent bi ñëw na salawaatu rabbi wa salaamu mu daganal ko, daal di koy seppi ci wax ji mu wax ni fii ni téere yi gàllaaj yi bokkaale la? Loolu amul. Kon boog ku ci bëgg a seppi benn ne bii Alquran lañ ko bind, kon dañ koy seppi ci wax ji yonent wax ne téere yi gàllaaj yi bokkaale la, ku bu boobaa dañuy sàkku ci yow nga indi nañu aw lay boo xamante ni jóge na ca Yàlla wala jóge ca ndawam ga di yonent bi salawaatu rabbi wa salaam, te loolu amul, te loolu amul. Ñetteelu mbir mi, yonent bi dafay wax: man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Képp koo xamante ni takk na aw mbir, takk na aw mbir, Kookee de dañ koy bàyyi ak mbir moomee. Loolee mu wax na takk naa mbir, dañ koy bàyyi mbir moomee. Loolu moom da ko boyal. Waxul ni déedéet, képp ku takk gàllaaj goo xamante ni ay béjjën la, ay pont la, kooke bàyyi na. Waaye bu nekkee Alquran, déedéet, waxul loole. Ku ci bëgg ba seppi dara, il faut nga indi lay bu ko ci seppi. Te lay nag mooy qaala Allahu, qaala rasuluhu. Lay mooy Yàlla nee na, yonantam bi nee na, te loolee amu fi. Waaw. Ngabal ñeenteelu mbir mi mooy ni yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, waaw, musul ñëw ne digal na nit ñi ñu takk lenn ci Alquran. Musul ñëw mu ne nit ñi, seen ci feebar gi, aji feebar gi, takkal leen ko lenn ci Alquran. Li ñëw kay mooy ñi ci xadiis yi day wax ni irqu lahu, moccu leen ko, istarqu lahu, utal leen ko ko moccu, wala mu jàng ca kooke. Loole mu ñëw jàng, jàng, mocc, loole mu ñëw. Waaw, ñëwul benn yoon mu ne takkal leen ko téere. Waaw, kon loolee yëpp, te loolee mënoon na am, bu daganoon mënoon na ko, dina ko wax moom alayhi salaatu wassalaam, te defu ci dara. Kon loolee lu mu lay won mooy mbir mi du lu ñuy takk, lu ñuy jàng la, lu ñuy moccee nit la ci jàng ko. Juróomeelu mbir mi, mbokku jullit ñi, ñëwul benn yoon, rot benn yoon ci yoon goo xamante ni gu mucc ayib la, ne kenn ci saxaaba yi, kenn ci saxaaba yi takk na téere Alquran wala takkal na ko ay njabootam. Ñëwul benn yoon. Waaw, ñëwul benn yoon. Juróomeel benneelu mbir mi mooy ni lu ñu tuddee saddu zarai, mooy tëj bunt yoo xamante ni li tax ñuy xaraamal, li tax mu xaraam, li di téere boo xamante ni Alquran lañ ko bindee wala xadiis yi yonent bi lañ ci bind, ngir tëj bunt boo xamante ni mën nañu, buñ ko ubbee, mën nañu yeggal ci loo xamante ni nag lu xaraam, lu leer naññ, loo xamante ni amul werante. Ndax boo nee ma non, Alquran mën nañ ko bind takk ko, aha, benn waay boo xamante ni mooy seen gisaanekat yooyu, man maa mën yeeg sëriñu tariyaax yeeg ñi nekk ci nangam ak sangam ci marché yeeg nangam di bind. Kooke mën na jëfandikoo loolee, jël loolee def ko benn porox ndol boo xamante ni da ci aw. Pour lan? Pour def ay xarfa fu fen. Dalay bindal lenn ci Alquran, jaxase koog yeneen mbir, ay biddéew ak ay yeneen làkk ak yeneen wax, yeneen turu jinne, ne la lii Alquran laa la bindal. Surtout nag dëkk goo xamante ni nit ñi làkku arab xamuñu ko, jàng ñu bare ci ñoom xamuñu ko. Te lii ma lay wax ni ñun dañ ci teg suñu bët, ñeneen teg ci seen bët. Mooy ni ay nit dañuy bind lenn ci Alquran, jaxase koog ay biddéew, jaxase koog ay nangam ak sangam, ba kenn koo xamante ni mu ngi wax, doon wax ci rajo yi, mu ngi doon wax boobee rajo Dunya mu ngi soogay bees, naam, fa la nekkoon di waaraate, naam, di waaraate. Mas na gis wenn nit woo xamante ni da doon liggéey, menuisier la doon liggéey. Mbir mi dëgër ci moom, yaayam ak ñooñu sonal ko, ne ko demal gis ci diw mu ñaanal la. Kookee jël këyit bind ci lenn ci Alxuraan, jaxase ko ki biddéew ak yu lu ne, ne ko nag da ngay jël sa karawu jë, sa karawu nëq ak pokotaan boole ko ci. Ñu maa ngi dox ak benn kenn ci mbokku jullit ñi, kookee wooñu ne wan ñu loolee, ne diw moo ñu ko sant. Waaw, ku ni mel boo ko ubbilee buntu boobee, lu mel nii lay def, wala lu ko raw sax, wala lu ko raw. Te nag l'islam dafay tëj buntu yoo xamante ni buñ ko ubbee mu yóbbu ñu ci lu xaram loo xamante ni amul luñ ci lam-lamee. Juróom-ñaareelu mbir mi mooy ni boo ma ne wala boog bu ñu ne nañu bind Alquran takk ko, loolee dara nekku ci. Loolee mën na yóbbu nit ñi ñu sàggan sàggan ba wormal Alquran googe dootuñu ko wormal, ndax mën nañ ko takkal ay xale. Xale yooyu dañuy dem ci wanag bi, dañuy dem ci wàccuwaay yi, dañuy dem nangam ak sangam. Loolu yëpp, lii yëpp buñ ko dajalee dafay ber ci loo xamante ni amul benn sikki sàkk ni wax ji gën a lëng mooy ni, aha, téere yi nga xamante ni, gàllaaj yi nga xamante ni Alquran lañ ko bindee wala xadiis yonent bi lañ ko bindee, daganul, daganul. Gannaaw loolee nag, Ibnu Mas'ud mu ne yonent bi nee na wa tiwala shirkun. Tiwala, mbokk jullit ñi, borom téere bi da koo firi, mu ne mooy benn mbir la boo xamante ni ñoom dañ ko doon def, mooy waa jaahiliya, waa ceddo gi dañ ko doon def ngir lan? Ngir ku góor ki bëgg soxnaam, wala ku soxna si bëgg kii di borom këram. Bi le firin borom téere bi jox li di tiwala, loole Abdullah ibn Mas'ud moo ko ci jiitu. Abdullah ibn Mas'ud ba mu waxee hadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mocc yi, nee na téere yi, gàllaaj yi, nee na li di tiwala shirk la, bokkaale la. Ñe mu toogoon dañ ko wax ni: yaa Aba Abdarrahman, hadi ruqa wa tamaim arafnahuma, fama tiwalatu? Ne ko yow Ibnu Mas'ud, ñu koy dàkkantale Abu Abdirahman, aha, lii de mocc yi xam nañ ko, xam nañu mooy lan. Lii de gàllaaj yooyu ngay wax xam nañu mooy lan. Waaye lan mooy tiwala nag? Moom Abdullah Ibnu Mas'ud mu ne shay'un tasna'uhu nisa yatahabbabna ila azwajihinna. Mu ne lenn la loo xamante ni jigéen ñee koy def ngir lan? Ngir gën a seen borom kër gën leen bëgg ñoom, ngir seen borom kër yi gën leen bëgg. Bu nekkee bii firin la ñu jox muy tiwala, kon boog bu boobaa tiwala dafay nekk rek dugg ci buntu lan? Njabar. Njabar googee ñu tuddee sihrul atfi, mooy njabar gi ñu tuddee boo xamante ni nan lay taxawee, mooy day jël ñaari nit yoo xamante ni buñ leen bàyyi woon ak seen coobare, du ñu bëggante, ñu njabar leen ba ñu bëggante. Kon bu boobaa tiwala boobee dafay nekk shirk, ndax benn njabar la, te njabar nag munta antu lu dul ni nit ki jëfandikoo dimbali ko ñii di jinne yi. Te al istiaana di dimbali ko, sàkku dimbal, loole Yàlla lañ ko war a defal. Ku ko defal keneen, loole bokkaale la. Ñaareel wi de, ndaxte tamit day nekk bokkaale ci firin bii, ndax yaa ngi xaar njariñ wala yaa ngi ragal lor ci leneen lu dul Yàlla, te loole it bokkaale la. Am ci ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne tiwala nag mooy lan? Ñu ne ay ñaan la ki mocc, ay ñaan la ki wax yoo xamante ni arab yi si seen ceddo dañoo jàppoon ni loole da leen di aar ci lan? Ci bët, ba bët du leen dal. Bu boobaa dafay bokk ci li nga xamante ni mooy mocc yi nga xamante ni daganul. Lii mooy li ñëw ci xadiisu Ibnu Mas'ud bi. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mooy ñu tawxiid goo xamante ni gu mat la, leeral suñu xel yi, leeral xol yi, ba ñu xam li wér tënku ci, waaye xam li nga xamante ni wérul daal di koy moytu. Di ko ñaan moom borom bi mu dundal ñu ci tawxiid ñun ñëpp, ak mboolem jullit ñi, rey ñu ci tawxiid, rey ñu ci liimaan, jéggal ñu suñuy bàkkaar, jéggal suñuy waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, ak mboolem jullit yi nekk biir barzaq. Di ñaan Yàlla mu sàmm suñu dëkk boobee Sénégal ci bépp anam. Naam, sàmm diine gi, sàmm kaaraange gi, sàmm koom gi ak lépp, waaye sàmm askan gi ci lépp loo xamante ni mën na yàq seen diine, wala mu xajamal ko, wala mu wàññi ko. هذا والعلم عند الله، وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دان بدينه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.